Asalaamualeykum. Tey nag li ñu war a waxtaanee tu am solo la. Bu ngeen ñu toppee dina leer ci seen bopp. Moo ñu bari ci nit ñi Sénégalais yi lajj nañu, am nañu problème, seen sëy yi tas nañu, toskaare nañu, góor ñi dox nañu ba oto fel leen te duñ ko yëg ndax ñàkk am puissance sexuelle. Jigéen ñi di leen di tàccu guddi ak bëccëg, boo waxee ñu tàccu la, te góor moom li mu gën a ragal mooy tàccu jigéen. Jigéen bu la tàccoo ba regg ju la rek, boo moytul nga saw sa tubéy. Góor ñi, lu tax ngeen wàcc lal? Waaw, jigéen boo ko mënul satisfaire ci lal bi, daf lay fi bàyyi dem seen dem yoonam. Loo ko jox jox alal, loo ko defal defal defal, sa ndigg baaxul, def la fay bàyyi. Dem leen ngeen wuti doo leen ndigg, ku leen ko waxul def leen di nax. Dem leen wooti doo leen ndigg te ngeen bàyyi Viagra yi, peeral leen rek la ñuy def, yàq leen complètement. Góor dafay naan garab bu weex sëngeeñ, dafa baax lool ci góor di koy naan, mais day fekk nga nekk au top, amagoo jafe-jafe, amagoo problème développement au niveau de la prostate, amuloo problème ci âge, nga koy jël mu lay dimbale. Waaye góor goo xam ne lu sedd guy lay naan, lu sedd guy rek lay naan, lu saf lay naan, kooku ngóoram dafay wàcc. Góor goo xam ne amagul 30 ans nga ne mënuma satisfaire sama soxna. Góor bu amee relation ak soxnaam benn yoon war na koo doy, ku jigéen ki war naa daw, ndax yàggaay bi muy yàgg ak satisfaction bi mu koy satisfaire day doyal. Waaye góor goo xam ne benn minute, 2 secondes, 5 secondes nga ne làcc, te boo daanoo sa sexe bi mel ni sagar, mel ni sagar nooy nepp. Góor dafa war a daanu ba pare awra ba jóg taxaw, nga xam ne mën na koo enchaîner. Góor bu normal war na mën a enchaîner trois coups sans arrêt, sans arrêt. Waaw, bu ko defee da leen ñuy topp ci suñu compte TikTok, te ngeen abonné ko, dem abonné chaîne YouTube bi, di ngeen dégg lu ngeen mësul a dégg, di ngeen dégg xam-xam bu ñuy waxtaanee lu am solo ci seen feebar yi nga xam ne yéen a ngi koy feebar te xamu leen solution bi. Waaye ku ci am jafe-jafe ngóora, ñëwal sama kër gi, incha Allah dina koy faj. Foo mën a nekk ci àddina, ñu yóbbante la garab yi nga wér. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.